Ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication, groupe Khelcom Communication.
Masin ba joona suubu leen dem gaar ba, jóg leen taxaw, jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilo. Jóg leen taxaw nuy sant Seyxi Fallilu, guddeeg bëccëg ñu jublu Seyxi Fallilu. Yaaro ci mboolem lawlu yow Fallilo. Yaay Mustafa, yaay Muntakal, yaay wàlliyu géejug mbindeefi ay gi neex na Mbàkke Cheikh Fallu. Fam nga jumaa ji xàll yoonu Mbàkke sengul daagul dugal tariixu laay Alaaji Fallu. Yaay Rasulullaay dem nga fa Makka fam nga ni li laay Alaaji Fallu. Yaa juboog li laay am nga ngeen li Yàlla hubbulaahi fam nga ngeen li Bamba hamdulaahi sariyatu aqiiqatul iimaan Alaaji Fallu yaay borom kéemaan.
Aouzu billahi min asheytaan irrajim. Bismillahi arrahmani irrahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim sayidina wa mawlana Muhammadin il makin wa ala alihi wa ashaabihi wa xadimihi zawi ridwani wa tamkin. Bokki, asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Bokki jullit yi, bokki talibe yi, ñoo ngi leen di nuyu te di leen ziyaare. Ñoo ngi jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa ak yoon wi, Cheikh Mouhamadoul Mountakha, di ñaan suñu borom dolli ko sàmm, dolli ko dëgëral ba lii mu yéene mu def ci lu kawe njortam, barkeb Sëñ Tuubaa. Ñu ngi nuyu bu baax ak ziyaar sëñ Abul Baraka mi nga xam ne moo fi nekk ci bopp njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadel, di ziyaare mbooleem njabootuk Cheikh Mouhamadul Fadel gépp, di ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam, barkeb Sëñ Tuubaa. Di yëkkati sunu kàddu rek, muy kàddug fàttalante, kàddug laayante biir, rawatina bu jamono tollee fii mu toll, muy weeru rajab, xel yëpp am ci lu mu dem, te mooy kii ñuy fàttaliku ci biir weer wi, di kenn ci njabootuk sëriñ bi, bokk itam ci ñi ko wuutu, di boroom yërmande ju yaatu, boroom taxawaay, di boroomu cër itam, di Cheikh Mouhamadul Fadal. Moom mi ngi gane àdduna ci Daaru Salaam, fa la gane àdduna ci ñaari waajur yu tedd, muy soxna Awa Buso ak Cheikhul Xaddim. Li ma waxoon rek, Cheikhul Xaddim moom fardul alam la. Soxna Awa Buso nag doomi sëñ Buso be, sëñ Buso bi ak soxna Jaara ñoo bokk lépp. Kon du jar xóotal ci présentation bi naan fii la. Buñ ne sëñ Buso bi rek ak soxna Jaara ñoo bokk lépp, doy na sëkk tegtal ci ki ñuy bëgg a waxtaane. Bi mu feeñee Daaru Salaam, ci guddi gi la feeñ, muy guddi Kazu Rajab, di 27, 26 bëccëg ba, waaye guddi ga la ñëw, guddi 27 ci weeru rajab. Moom ci boppam sax ne da daan wax ni yonent bi dañu lay rek ma ni cëpp, ndax yonent bi ci la rañaane woon dem ci baytul maqdis, jóge fa dem ci boroomam. Subhaanallazi asra bi abdihi laylan min masjidil xarami ila masjidil aqsa. Loolu événement la boo xam ne jullit ñëpp a ko bokk, ñëpp, ndax mooy anniversaire u julli. Ca la yonent bi jóge woon Màkka dem baytul muqaddas, jóge baytul muqaddas dem ci xadaratul mawla, door a dellusiwaat. Ba muy ñëw la indaale julli. Loolu noog jullit ñëpp a ko bokk. Waaye nun nag nu amaat ci beneen wàccuwaay, amaat ci cër boo xamante ni nun rek la ko Yàlla sédde, muy jëmm ji nga xamante ni ci la gane àdduna, di Cheikh Mouhamadul Fadel, te doon njariñul kese. Ginnaaw boo xamante ni feeñ na ci Daaru Salaam, la sëriñ bi jox ndigal njaboot gi ñu ñëw Tuubaa. Wax nañu itam ni boobu mu gane àdduna ca suba sa, bisub koor la bu lislaam baaxoo di ko santaane. Ca biir santaane googee moom jël na ca wàllam, ndax wax nañu bis boobee Waajur wi daa wax ni bu ko kenn jox ween. Loolu itam kiimaan la boo xamante ni bokk na ci kiimaan yi sun borom yi nga xamante ni ak jagle la ci moom, ndax koor waru ko. Bu dee ci sinnul buloox yi, koor waru ko, boole ko koor gi itam du farata. Kon buñ ko ko defloo, am na luñ ca dëxëñ lu rëy rëy loo xamante ni ka ko santaane rek moo ko xam, ak xëy na moom miñ ko doon defloo. Fa tabaarakallah, bi mu tollee ci dal jàng itam, seen waajur woow yi di Cheikhuna Cheikh Ahmadul Xadim moo ko dalal jàng, mook mbokkam mi di Cheikh Mouhamadul Moustapha ak sëñ Omar Gelongal, fii ci kër gi tudd Daaru Rahman, di kër sëñ Tuubaa, di kër sëñ Chouaïbou Mbacké. Foofu lañ dale alxuraan. Sëriñ bee yoroon seenum njàng itam, di leen jàngalal boppam, ndax booba jamono tëjagu ko, mbooloo mi bëreegut bari waay goo xamante ne ni mën nañoo dox diggam ak yenn yi. Moo tax moo leen doon jàngal, wax nañ ñu bañ àgg sóoratu Yaasin. Bi suñ borom indee natt bi itam, muy ginnaaw li'tikaaf bii mu defoon ci jàkkay Daaru Xuddoos ji ci kooruk bay sësin, ba mu génnee ca kori ga la daal dem ba kibari ca Jolof. Ba muy dem daf leen a yóbbaale foofee, yor na leen fa ab diir, muy weer yam fa nekk di wéyal seenum njàng ba tànk-tànk yi dox diggam ak tubaab bi dem foofee, mu dénk leen seen waajur borom Daarul Muxti ngir mu wéyal seenub yar. Moom itam muy ku am solo koo xamante ne ni yoon wi war na ko bàyyi xel ci jàng kan mooy Maam Cerno, ndax dafay wax ni moom sëñ bee ko yaral boppam, ni mu mel noonu la sëñ bi bëgg ku ni mel. Xëy na am sëñ bi yar nañu bari, waaye am na ñoo xam ne ak mag lañ fa dikkaale. Moom nag sëriñ bee ko tàmbalil ba ni ko fii doy naa yem, jël njabootam itam jox ko. Kon jikko ji ci borom Daarul Muxti sëñ Tuubaa ko ci def. Moo tax sëñ Fall daan wax ni suñ baay Cerno moo nu yar, moo nu jàngal ba ni ar, yar nu ba ni nër. Tey yooyu rek moo baax, muy fexe ba soññal la sab xol ba mu yànji, yaral la say cër, yëkkatil la sa yitte. Loolu moo leen ko defal. Wéyal seen njàngum alxuraan itam ci sëñ Daam Abdourahman Lo, fa lañ jànge alxuraan ba Yàlla dogal seen alxuraan rafet, lañ ca doon taamu di ko bëgg, suñ borom dogal ko ci. Ñu jàng xam-xam ci borom Daarul Muxti ak Mamor Jaara, diggante yooyu lañ doon baagante di jàng ba xam. Moo tax sëñ Fall daan wax ni ku dul ki ma joxe woon du ñam ma joxoon, xam naa ci alxuraan loo xamut. Loolu dafay wane rek dimension xam-xamam bu xóot boo xamante ni sun borom may na ko ci téereb sun borom boobu. Ginnaaw boo xamante ni nag seen njàngum xam-xam sori na, ci 1903 sëñ bi ñibbisi. Sëñ bi ñibbisi 1902 la ñibbisi, 1903 mu demaat gànnaar. Diggante boobu yi sëñ bi ne ci réew mi, fi sëñ bi nekk ñoom ñoo nga fa. Waaye bi sëñ bi demee gànnaar nag, dañ leen a yóbbu. Borom Daarul Muxti moo leen yóbbu gànnaar. Sëñ bi daal leen di téye foofa fa moom, wéyal seen njàngum xam-xam, wéyal itam seenu tërbiya. Moo tax sëñ Musaa Ka di wax ni Bàmbaa nga leen tërbiya fii Sarsara ak i jarraariya ni waa Lansaara. Mooy taalibe yi lañ doon daj ca gànnaar ci liggéey, ñoom lépp def nañ ko. Lépp lu ab taalibe di def rek di ci wut ngërëmal sëñ Tuubaa, ñoom def nañ ko. Lépp lu ab taalibe di daj ci ab coono ngir liggéeyal sëñ Tuubaa, ñoom daj nañ ko. Moom ci boppam da daan wax ni dama teel a xëy ci tool bi ba pare yeex a wàcc. Boo ko defee foofu ci gànnaar lañu jàngel lu bare bari itam ci xam-xam, ndax xam-xam ni mu tasaaroo léegi tasaaroo wut woon noonu. Ba tax na gànnaar barabu xam-xam la, xam-xam yàgg na fa lool.
Tax na yenn ci naar yi daan ñëwal sëñ bi, am na téere yu ñu leen tëralal. Sëñ bi itam bu féexee am na tëral yu mu leen di tëralal. Wax nañu sax ni mos na faa wutlu ay téere yu bari, fat leen ci ab xayma, mook Cheikh Mouhamadul Moustapha, ni leen téere yi li ma ci bëgg mooy la tàmbalee ca xëtu ndijoor wa ba ca xët wa ca mujj ca càmmoñ, baat bu fi nekk na ci seen bët bi tege. Gaaw gee mokkal ak bañ gee fàtte moom maa ko warloo. Loolu dafay wane rek seen dimension xam-xam mëne su koo xayma, ndax loolu neexut a natt. Foofa itam coono ya fa nekkoon ci xeeti tumuranke, coono ya fa nekkoon ci coono yaram yépp doon nañ ko tegoo. Mooy li ma doon wax rek ni Sëñ Tuubaa moom fi mu jaarale taalibe yi nga xamante ni nii ñoo jaayante woon ak moom, foofa la jaarale ay doomam. Sëñ Tuubaa lim yéene ay doomam, loolu la yéene taalibe yépp. Ba tax na yarin wi mu yar mosoo su ko gis wudul moom. Ndax foofee ci gànnaar metti woon na mettiwaay boo xamante ni nii mag ñi duñ dañ di ko nettali. Ndax naan am nañ benn jamono boo xamante ne rek benn saakum njaxnaat bu xonq fa nekk, boo xamante ne ni buñ xëyee kenn ku ne benn ngëm nga ci am, te digg bëccëg lay doon, kubéeru satla ak ndox ak dunju xorom. Bu amaatee waxtu waa dellusiwaat. Te loola jubluwu ci woon dara rek lu dul bëgg leen a tàggatal seen bakkan, ndax regg rek la daa jafe, te bakkan xiif rek ko mën a yar. Te sëñ bi daan wax ni bakkan mbaam la, boo ko bëggee yar da nga koy xiifal ba pare diisal cëf ka la. Moo taxoon ñu dëkke woon liggéey bu dul àpp, ba pare li ñuy jëfandiku bariwut. Loolu bokk na ci seen yar. Te sëñ bi itam doon koo xamante ni fu mu ne lu ne dana ko dikkal, waaye lu ko mën a dikkal itam da koy joxe. Ne am na jamono boo xam ne sax Seex Sidiya da koo jox ay nag yu bari yu jigéen, ne ko na koy ratt di jëfandikoo soow mi, ndax daa gis léeg-léeg sëñ bi di sipp lu am soow, waaye sëñ bi da koo delloo. Bi ko mag ñi laajee sax moo leen ni leen xam naa li ma def jaaxal na leen, kuy sippum soow ñu jox ko nag ratt mu delloo ko. Mu ne waaw, mun leen nun dañoo bokkul ci ñooñ sàmm, ñooñ sipp lañ bokk. Waaw, bokkuñ ci ñooñ sàmm, ñooñ sipp lañ bokk. Ni ko nag yi bu ma ko téye woon fi mu ne fi waaye baax li aw nag dana ko dàq indil ma, te loolu taxuma jóg. Sëñ bi du wut katub alal, taxu ko woon a jóg. Loolu yi day ci war a xame rek ci bokk yi, li leen di dikkal te jóge ci taalibe yi, commerce taxu ko jóg. Ku ci commerce da nga perte, moom da ngay lekk rek mbaa nga dimbale, waaye da ngay gis ku ko denc bañ luubal ko gannaawam. Léeg-léeg nga dégg ñu ne sëñ diw dañ koo sàcc, da ko warut woon a denc bañ di ko sàcc, ndax wóor na ko ni noppam yitte yu bari dugg na ci loo xam ne boo ko ci jëme woon kenn du ko fob. Wala nga gis koo dugal ci commerce, nga gis koo xam ne naa la man commerce naa ba sonn, lu ne dugg naa ci dama perte, fekk addiye ci boppam la muy commerce lu dul alalam. Waaw, to su damay wax ne addiye moom cere la ju pare, da ngay lekk mbaa nga yàkkale mbaa mu yàqu, pepp la ñuy ji muy sax, waaye lii moom alali Sëñ Tuubaa. Nga gis ni ginnaaw bu ñu jógee foofu gànnaar, ñu ànd ak sëñ bi dem Ceyeen Jolof. Ceyeen itam seenug tërbiya foofu fese na fa lool ci takk ay nekk ak gori gayet ak rabat ak dem ci tool ya ak bind alxuraan bind. Ñoom ñëpp ay bindkat lañ yoo xamante ni kenn daqu leen bind, ndax loolu daa bokkoon ci yi gën a neex Sëñ Tuubaa, yi mu gën a bëgg, muy ñi ko gënoon a jege mooy ñi gën a mën alxuraan. Wax nañ ni fat na leen foofu ci ab néeg di leen bind looy kamil loo xam ne am nañ fa weer boo xam ne buñ génnee dañoo yeesalaat seenum njàpp duggaat ci biir. Te nee na mosuñu faa lekk dara lu dul daakaande weer ak juñ saaf la ñuy màcc, waaye du lu cin togg. Waaw, tarbiya nag metti na moom, waaye loolu lépp rek mooy bëggoon doom yi baax rek. Moo taxoon sëñ bi doon leen fa jaarale, di leen fàggul loo xamante ni kenn mënu ko amal sa bopp. Sëñ bi daf leen daan wax ni sax ni as gor war naa rus a lekk ci ndab di tibb digg loxoom bi di taq. Nee leen as gor war naa rus loola, di lekk ba pare sa digg loxo bi di taq, xam ni cati baaraam la ñuy lekk. Amoon nañ bool bu ñu leen daan tibbal boo xam ne ndabul gor ñi lañ ko daan tudde, la ci daan sukk mat nañ juróom-ñaar.
Lañ ciy tibb reggut kenn, te bu ñu jóg day des. Muy kenn du ko bëgg a lekk wacc sa bopp. Nga xam ne lii xew ci jamono ji moom xamuñu ko woon. Foofee ci Ceen Jolof it fa la leen Sëñ Tuubaa sampale kër ñoom ñëpp. Seeni taaw foofu la juddoo. Sëñ Modou Sa foofu la taawloo, tudde ko Mariamu. Sëñ Fallu foofu la tudd taawloo, tudde ko Aysatu, muy soxna Mbenn Fallu. Ñoom ñëpp seeni taaw foofu la gane àdduna. Moo tax sëñ Moussa daan wax ni lépp lu waay di def ci yoon wi naag yow ko ànd, ba pare ma ëppalee la njureel gi. Te yoon wi mooy yooyu sëñ bi daan santaane rek ak mag ñi daan ko def ngir dàq ci bëgg-bëggam ak di ci wut ngërëmam. Loolu ñoo doom yi sëñ Tuubaa yëpp ñoo ko daan ànd, rawatina ñu mag ñii. Foofee itam la leen sëñ bi woowe woon, teel leen a wax boppam, muy li fi ne li koy maye mooy ak jaayante. Ne leen duma bàyyi kenn jublu ci sëñ Muusaa ak sëñ Fallu, duma nijaayi kenn jublu ci sëñ ma Roqee Buso, duma magi kenn jublu ci sëñ Masàmba. Ñoom ñëpp ñu jaay seenug njureel jënde ko seenug taalibe, jënde ko ak taalibe, jaay seenug njureel jënde ko ak taalibe. Te loolu lañ fësal seen diggante ak sëñ bi. Sëñ Fallu ginnaaw bu ñëwee njaareem la ko door a yaxal def ko ay bayt. Yaa ayyuha sayqu nafisul murtaja yaa fatihan qabla ma kaana murtaja bi'tu bu nuwati bil irada. Jaay naa sama njureel jënde ko ak taalibe. Xam ni loolu la dund diggam ak sëñ Tuubaa. Moom Yàlla dogal na ay kàddoom des na fi, ndax jamono bi mu fi nekk enregistrement yi xaw naa bari, waaye da ngay dégg ci ay kaset yoo xam ne day wax naan man duma doom ju doon bëgg a doon baay ba, ndax awma baay. Loola rek lay firndeel muy jaayante gum jaayante ak sëñ Tuubaa.
Man fii ma ne.
Kon nag ne moom fii mu ne.
Du ma doom ju bëgg a doon baay ba.
Nee du doom ju bëgg a doon baay ba.
Ndax amuma baay.
Ndax amul baay.
Du ma taalibe bëgg Seex yi ndax du ma taalibe.
Nee du taalibe bëgg Seex itam lu man doy na. Ab taalibe rek.
Man du ma dara, maa ngi fi rek.
Nee moom du dara may di taalibe Sëñ Tuubaa rek.
Di waxuma sax taalibe.
Mi ngi fi rek.
Maa ngi fi rek, bu ñu Sëñ Tuubaa rek mu dugg ci biir.
Waaw, mu bu ñu Sëñ Tuubaa mu dugg ci biir Sëñ Tuubaa rek. Loolu rek la. Waaw. Waaw, taxaw waaw, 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 kii dafa jublu.
man Man bëgguma doon, dégg nga, man bëgguma doon sama baay ndax
sëñ bi nee na bëgg la doon baay ndax amul baay.
Dee naa
ndax Sëñ Tuubaa mooy sunu baay ñun ñi ñëpp, kon nag ab taalibe rek.
Lu taalibe itam ndax du bëgguma Seex itam.
Nee du taalibe bu Seex sax lu bëgg Seex itam fekk ko ci.
Du taalibe.
Ab taalibe rek.
Du taalibe sax.
Du taalibe sax, moom daa dugg ci biir Sëñ Tuubaa rek.
Man du ma dara, Sëñ Tuubaa
dafa dugg rek Sëñ Tuubaa, Sëñ Tuubaa rek.
Foofu laa ne.
Dafa dugg Sëñ Tuubaa.
Di wax ni tam du ma taalibe bu bëgg a seex. Nga xam ni gars yi dem xam dañoo topp sëñ bi ngir bëgg ak ay taalibe. Nee na du taalibe boobu. Da ngay dégg ci biir ki koy jottali ni ko doonub taalibe rek, mu ni ko déedéet, naa doon nekk ci biiram rek, moom na nekk ci biir sëñ Tuubaa rek. Loolu mu daan wax ni sotti ay ranqooñ ngir bëgg sëñ Tuubaa. Nee na loolu gis na ni farata la ci bépp taalibe, maam sotti say ranqooñ ngir cofeel goo am ci sëñ Tuubaa. Te loolu lu yomb la ci sëñ bi, ndax sëñ bi ku ko xam da nga ko ñeewante, te ku ko ñeewante rek say ranqooñ dana tuuru, ndax coono bi mu daj, dund gu metti gi nga xamante ni moom la dund, te jubluwu ci dara rek lu dul sowe ummatu rasul sallallahu alayhi wa sallam. Jëlal naa sax ay doomam, jëlal naa njabootam, waaye sowe ummatu rasul sallallahu alayhi wa sallam moo ko taxoon di sonn, moo ko taxoon daj coono boobu. Ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi jóge na Ceyeen Jolof ñëw Njaareem, ñoo ak sëriñ bi ñoo fa nekk, waaye moom daa bokk ci ñi sëriñ bi joxoon ndigal ñu ñëw Touba. Looloo tax kër amu ko woon Njaareem, amoon na fa kër, waaye da koy joxe addiya ndax sëñ bi yabal ko ni ko yow Touba laal dëkkloo. Ñëwee Touba itam sëñ bi da leen xamal ni leen fii mooy dëkk ba, waaye dama bëgg ngeen sañ ci ay dëkk di fa liggéey, su sama jumaa ji pare ngeen di julli si àjjuma. Loolu tax sëñ Fallu sañ ci Ndindi, sëñ Modou Moussa sañ ci Usnu Maab, sëñ Masamba dem sañ ci Daru Karim, sëñ ma Roqay bu sa sañ ci Darul Xaddim. Noonu ndigal loolu foofu lañ ko jële. Barab yooyu itam jaamu Yàlla rek lañ fa doon liggéey ak jàngale, muy tuut tànk yi ñu leen jox te ñu toll ci jàng, ñu leen di jàngal. Mag ñi nga xam ne dañoo ànd ak ñoom te ñu weesu jàng, ñu leen tarbiya, di ànd ak ñoom di dem ci tool ya, di ñaq, di delloo ci biir toolub lislaam bi. Ku soxla ndimbal itam boo ñëwee ñu dimbali la ci. Ci noonu yi la nekk ba sëriñ bi ñibb si Touba. Ginnaaw boo xamante ne ni sëriñ bi ñibb si na Touba nag, mu jaayante ak Cheikh Mouhamadul Moustapha mi nga xamante ne ni moo wuutu sëriñ bi Ne ci kanamu njaboot gi, ànd ak moom. Ñu wax ni sëñ Fallu daana bayal sëñ Moodu toolub àllarba. Waaw, loolu man sëñ Mbay Njaay Bànji moo ma ko nettali, te nee na ma yaayam moo daan soññu jigéen ña. Te loolu itam jamono war na cee bàyyi xel bu baax a baax, ndax mook sëñ Moussa seenu magante ci 6 weer la toll. Mu amub tool di ko bàyyi, di ko soññe, la cay ñore ca tool ba mu di ko jox sëñ Moussa addiya. Loolu mat naa bàyyi xel bu baax a baax, rawatina fii jamono toll. Defoon ko kilifa itam, sëñ Moodu itam jàpp ko ngir sëñ Tuubaa. Kenn ku nekk am looy xool ci sa morom di ko ca bàyyi xel, ndax ñoo bokk lépp. Waaye seen diggante jamono war na koy waxtaane, ndax jamono soxla na ko fi mu doon nii. Ndax bari na fi mu doon nii fu problème am te ak doomi bàyyi dong ko indi. Kenn ku ne fiir ci sa morom, jàpp ni xëy na sa morom dala tegul fenn wala dalay fexeel wala nangam ak nangam. Ñoom weesu woon nañ foofa, amoon nañ kóoluteef ci seenu ànd, amoon nañ yaqin gu dëgër ci soppante giñ soppante. Ay firnde yu baree bari itam moo koy wane ngir nga xam ni ñii seenub ànd Yàlla doo nga tax, ànd bu dëggu la, du ànd rek ngir intérêt. Jëmmi Sëñ Tuubaa lañ jël teg ko ci kanam. Kenn ku ci nekk mu wóor na la yéeneem ci moroomam. Bu doon lu ñuy jëmmal la, bu ko tegee ñëpp danañ laajte li lu mu doon. Ñu mu ànd bu rafet. Ba tax na sëñ Fallu dafa daan wax ni ko am mag ñu mel ni Mouhamadou Moustapha, am rakk ñu mel ni Basiiru, da nga naan galas rek yow dara du la war, ndax lu ñuy lijjanti sëñ Moussa koy lijjanti, bu dee yónnent sëñ Basiiroo koy dox. Bu ko loola dafay wane rek ñoom ànd gi ñu àndoon ngir sàmmal sëñ Tuubaa ndonoom lii, ak itam wan gi ñu doon wan nit ñi aw yoon. Moo tax diggam ak sëñ Moussa diggante bu rattax la. Sëñ Mouhamadou Moustapha Fallilu mën na ko firndeel. Cheikh Mouhamadul Moustapha la ko tudde, moom la ko jox, moo ko yar ba pare ci moom, door ko delloowaat kër sëñ Fallu. Boo demee kër sëñ Fallu, sëñ Modou Bousso dana la wóor ni la sëñ Fallu da ko ëppi at, gën ko bàyyi, waaye gënu ko, ndax ak njàmbaaram ak taxawaayam ci biir kër sëñ Fallu ak taxawaayam ci njabootuk Cheikh Mouhamadal Fadel gi. Te loola rek mooy lañ ko yare woon rek, loola la doxal diggam ak njaboot gi fi Cheikh Mouhamadul Moustapha Fallu Fadel bàyyi, sëñ Fallu bàyyi. Nga gis ni diggam ak sëñ Moussa, dañuy wax ni sëñ Fallu ñëw na bis fii ci kër gi, fekk fii sëñ Moussa, waaye ba mu dikkee dañu ko rek ñett laa bëgg balaa jant so, ñett. Tamit dama naan galas rek, duma ci dara, duma ci def dara, lépp yow lay doon. Sëñ Modou ni ko bismillah, mu ni ko ab néeg akub lal ak soxna tey tey. Sëñ Modou benn sart la ko tegal, mooy boo ma nangulee ni ma taalibeb sëñ Tuubaa la, danaa la ko defal. Sëñ Fallu ni ko nangu naa. Fekk ñuy takk ay néeg, sëñ Modou yanu lum néeg yóbbu kër sëñ Fallu ab néeg. Ñuy wax ni sëñ dan xariloo mi demoon Gàmbi indi fa ab lal bu rafet, sëñ Moussa mu jël néeg ba yóbbu fa. Ca ngoon ñu muur soxna maam say Fall, doomi sëñ Modou Moussa Fall la. Sëñ Modou Moussa fii la nekkoon ci kër gi, ñu muur ko yóbbu fa. Soxna maam say moom moo jur sëñ Abo, tey muy xalifab sëñ Fallu. Loolu dangay gis ni lu am solo la, loo xamante ne ni loxo mën na cee tege. Wax nañu itam ni am na boo xamee ni ci kër gi dend ak jumaa ji, ñu naa kër sëñ Mbàkke Madina, fa la ñëw fekk fa Seex Mouhamadou Moustapha. Bi mu ñëwee daa wax bëkk néeg bi ni ko yëglul ma. Mënoon na ni ko joxoñ ma fu mu ne rek waaxu fekk ko fa, waaye dañu ko yëglul ma. Kooku dem ci sëñ Modou ni ko sëñ Fallu day mooy yëglu. Sëñ Modou ni ko léegi laaj ko ataay ak kafe lu mu soxla nga topp tool ko ko, maa ngi ñëw. Fekk ñu ne da doon bind Alxuraan, doon àggale xët wi mu yor. Mais bi mu dikkee wax ko sëñ Fallu dañu ko na yëpp ñëw. Ginnaaw tudd na ko rek, ginnaaw sëñ Moussa tudd na kafe ak ataay, na yëpp ñëw. Loolu mooy kenn ku ci nekk yaa ngi dabu barkeb sëñ Tuubaa bi ci sa morom.
Nee na mu indi kafe gi tàngal, xellil ko, daat ko ñuulugal baraada bi, soññi taal bi, lonk ko ci ba baraada bi bax te sëñ Moussa noppiwut, mu suukaral boppam, xel li naan, daal di wékki jàllabib sëñ Moussa daal di sol. Loolu ndax fi mu toll nii jamono maye na ko? Jamono mayewu ko. Ok, li yàqu bari na. Waaw, léegi ku topp ci yow boo ko mayee mbubb du ko sol, ñemewu ko, ndax jàpp na ni def nga ci dara. Waaw, koo ci yàkkal du ko lekk, da koy wetti ji, wala ñeneen la ko jox ñu lekk, waaye loxoom du ci dugg. Te ñàkk wóolonte rek ko war, te du dara lu dul koomu àdduna bi. Nit ñi gëmatuñ sax Yàlla. Kenn mënu fee jële kenn te sa heure jóge fi jotul, kenn mënu fee téye kenn te sa heure dem jot. Waaye fi mu doon nii bokk yi lu bare bari yàqu na. Nga xool ñoom foofu ñu newoon, mu daal di jóg wekki jàlla bi sëñ Moussa sol, daal di ki mu àndaloon nañ dem. Bi ñu génnee ba ci buntu kër ba, sëñ Mat Si la topp ca, mu ne ko tàllal ma ñaanal la. Sëñ Mat tàllal, mu ñaan ba mu yàgg mu dagg ñaan gi, ni ko Mouhamadou, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko maaka dalum xel, te wax na dëgg, xelam dal na. Ni ko kii ma jóge kon ni mooy sa mag, borom baraag bi di sa baay, xaw ma fu la lor di jóge. Loolu diggante bu ratax la, bu rafet, boo xamante suñu borom dogal na ko seen diggante. Bi sëñ Moussa sañ ci Taïf dem na fa, jàkk jooju ci biir kër ga mook sëñ Fallu julli nañ fa 40 julli farata. Kon daay xamal ne la taxawoon nañ, taw ñu tàggoo. Am na ci julli goo xam ne sax sëñ Modou dañu sëñ Fallu yoway jiite, sëñ Fallu ni ko yoway jiite, ñu jiñooñu ko, kenn ku ne ni sa morom jiiteel. Sëñ Fallu ni ko mën na maa jiite de, waaye cib sart mooy képp ku bokkati ci julli gi koo jiite ti ñu jéggal ko. Waxuma la ñu bokk ci julli, waaye ku bokkoon ci julli gi koo jiite ti ñu jéggal ko. Sëñ Abdou Khadir bu ko daan nettali daan ci julli googu laa bokkoon. Waaw, ci julli googu ca laa bokkoon. Nga xam ne lu am solo la loo xamante ne ni dana dox seen diggante. Taïf googee sëñ Fallu ko tudd, moo ko tudd def ci ay bayit: yaa taifan yaxsa nawaiba dahri lus bil xalifatil Mustafa fii Taif. Maanaam koo xamante ni da ngaa ragal tànk tànki àdduna ak jafe-jafe yi, wéerul ci xalifa bi di Mustafa. Waaw, nee leen mooy delluwaayu bàyyi yi, mooy sàqum jirim yi, mooy fay rankoñ yi, mooy defal ñiy jooy, waaw, mooy déglu jàmbat yi. Yooyu yëpp seere la su rafet soo xamante ne ni dox na seen diggante. Nga gis ni itam ni ci seeni relation, seeni jote, muy warma ji nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Fadil joxoon na ko sëñ Modou, ba bépp liggéey boo xamante sëñ Modou song na ko ngir yoon wi, bu gestoo sëñ Fallou ngi ci gannaawam ak njabootu sëñ Tuubaa gi yëpp. Nga xamante ni doxin wu rafet la woo xamante ne ni jamono war na koy waxtaane ngir mag ñi nga xamante ni ñoom lañ bàyyi ci kër yi, ñu doon njaboot gañu yor, nuñ leen di saytoo. Loolu mel na ni warees na koy fàttali bu baax a baax a baax. Nga gis ni ci seeni jaxasoo ak seeni relation jéggi na dayo, ak doom bay doxatul ci ñoom. Mel na ni jëmmi Sëñ Tuubaa ji rek lañ doon xool ci kenn ku nekk ci ñoom. Sëñ Moussa tudde na ko doom, sëñ Fallu, sëñ Modou Bousso Dieng mi ko jëkk wuutu sëñ moom la ko tudde. Naka noonu itam njaboot gi, responsabilité yi nga xamante ni moom la ci daan jël, doon responsabilité kilifteef ci lépp. Ñu gis ni itam ni taxawaay boobu yi nga xamante ne ni Cheikh Mouhamadul Moustapha wuutu na ko sëriñ bi, te muy taxawaay bu rafet ci takk njaboot gi mu doon wenn say, lépp lu ñu bëgg mu bàyyee leen ko, lu ñu am dana leen ko bàyyee, te luñ soxla ci moom mu jox leen ko, ngir rek dabu ci ñoom ngërëmal sëñ Tuubaa. Noonu lañ nekkoon ba bi sëñ Moussa di fondement jumaa ji ak taxawaay liggéeyu raay bi, yooyu yëpp ñoo ko ànd, muy taxawaay yu rafet. Ba bi Yàlla dogalee sëñ Modou dellu ci yërmande suñu borom, loolu moo leen tàggale, muy 60 at yu manqué benn yoo xamante ni ñoom ñaar mosuñoo tàggoo. Li leen tàggale rek mooy kii dem barsàq, kii des fi gannaaw. Sëñ Fallu ñëw ci jataayub sëñ Tuubaa bi, Wuutu Cheikh Mouhamadul Moustapha ci njaboot gi, doon kilifa ak ñëpp, dox ci itam doxin wu rafet woo xamante ne ni fa tabaarakalla. Ndax wax nañu rek keroog bisu ñaan nga gouverneur général bi mu jëkk bi mu ñëwee te dem ca barab yi fañ denc sëñ Moodu ñëwaat, ñëwee daa fa laaj léegi ne ana njaboot gi ku fi ne? Sëñ Fallu ni ko maa fi ne, waaw maa fi nekk. Gouverneur ni ko man taxut ma xàmmi loon xàmmi la bu baax. Mu ni ko dama newoon fa ma war a ne rek, mooy ni ñàcc ci gannaaw sëñ Moodu rek. Loolee mu waxoon rek ni boo amee mag ju mat mag ak rakk ju mat da nga naan galas, boo defee bu dee lu ñuy lijjanti sëñ Moussa koy lijjanti, bu dee ab yonent bu ñuy dox sëñ Basiroo koy dox. Waaw, foofa rek la newoon. Yitteem jëpp nag doon jumaa ji nga xamante ne ni moom la fi Cheikh Moustapha naalal sëñ Touba, mu war a taxaw ñu àggale ko. Ci jamono yu difficile nag ci lañ tàmbali jumaa ji, ndax diggante guerre 14 18 ak 39 40, diggante boobu daanaka du diggante boo xamante ne ni bu yolam la woon, diggante ràmm ak ràgg ak rafle. Waaye mel ni bi Cheikh Mouhamadou Fadel di ñëw ci catul jeexitalu kiris bi, moom la suñ borom dogal mu wuutu fi sëñ bi. Yooyu yëpp nag mel ni suñ borom da ko fay jële ci barkeem ak darajaam, suñ borom jële fi lool. Dafa am benn waay bu def benn analyse bu am solo, day wax ni sëñ Tuubaa woote, waaye daa wax sëñ Moussa ni ko dajaleel ma mbooloo mi. Sëñ Moussa dajale leen, mu ni sëñ Fallu kaay teral leen. Sëñ Fallu ñëw teral leen, mu ni sëñ Blaat kaay wax leen li ma leen doon doye. Te booy xool ñett ñooñu seenu dund daa mel ni loolu la leen, ndax sëñ Fallu ñëwee xeeti rafet rek ràgg ak ràmm ak yooyu yëpp suñu borom da ko fay jële. Nawet yi commencé nangu, nit ñi di commencé di amu des, nit ñi di commencé dund xéewal gu yaatu. Waaye moom dara du yitteem lu dul jumaa ji. Mu commencé di sañc dëkk, di yaatal tool yi ngir lu ñu lëggee indi ko jumaa ji. Waaye fépp fu mu fi mus a rëdd mu doon ay tool, dafay wax ni lépp lu fa ñore te naruma ko def ci jumaa ji, yàlla na seey na xorom. Waaw, jumaa ji rek moo doon yitteem. Doon nit ku woo xamante ni nit ku wayefal àdduna la woon, mus ci am soxla. Ndax bi muy wóotu sëñ Moussa la ni àdduna war na xañ na ma boppam 60 at, ma woo ko woo mu lànk, ma kabas ko faalewu ma, àdduna mënatul am ci man dara. Waaw, mooy wan na àdduna gannaaw. Maam xilaafa gi la doon xamal ni ak rëj-rëj ak nit ñeeg liñ koy indi lépp loolu gisatu ko, ndax àdduna xañ na ko boppam 60 at yoo xamante ni daanaka ci ak tumurankeek yooyu rek la ko nekk. Moo tax te toujours damay wax gaa yi ni leen li lay xamal ni la ku dëdd àdduna la mooy photom yi nekk jamono nga xam ne nun noo ngi koy gis. Benn photo boo ci xool gis ci Sëñ Fallu sol ca lu bokk amut. Ñaare bu grand bu bi melee nii forog ba ci biir waneen melokaan la yor, tubéy ja waneen melokaan la yor, waaye ñett yi du bokk moom, faaw rek nga gis. Loolu daa bokk ci wàllu fa woyefal gum woyefal àdduna, seppi gum ci seppi loxoom. Wax ni bokk yi sax am na jamono boo xam ne dañ ko xottil lu bokk trois morceaux bassin ñaw ko. Boobu njiitum réew mi di fi ñëw Senghor, ñu ne ko léegi dañoo bëgg bu njiitum mu ñëwee nga sol ko. Mu xëy sol njaxasaamatam boobu rek nga xam ne tubéy ja kii bi dara bokku ci. Ñu ne ko waa léegi sëriñ fàggoon bëggoon nga sol ko, mu ne leen sëñ Bambaay sama baay kum doy takkaay dara du la doy. Waaw, dara du la doy. Mooy fa ñuy xool dafa kawe, nit ñi ci matériel la ñuy xool, te ñoom matériel mën leen a yóbbaale ci dara. Mu doon nit koo xamante ni itam nit ku not boppam ci jaamu yàlla la. Maanaam nit ñi fi mu doon ni ay xar baax ak ki baatin la ñuy waxtaane ci sëñ Fall. Waaye li ñu waroon a wan ndaw ñi mooy lu mu am jaamu yàlla ak ko may. Fo daa mayewut dara, te lépp loo am boo foo ñàkk ko, te ñoom yaruñu leen ci loolu. Feeñal ay kiimtaan ak ki baatin loolu du dara ci doomi sëñ Tuubaa. Waaye def gi nag doon woon seen yitte, lu mu ci mën a doon daa dem ba traversé leen feeñ ci seen mbir, waaye taxu leen a jóg. Loolu itam mat naa bàyyi xel ci nettali seenug dund.
Mu mel ni fi mu tegoon tànkam ci charia mooy jumaa ju toll nii, ku ci àttana sonn, lépp loo am nga def ko ci. Kooku da ngay xam ni julli ñor na la, nga xam ni jaamu Yàlla. Ba mu paree itam mu tabax ab jàngukaay ci biir, kon xam-xam ñor na ko, muy Daarul Maarif, jël Sëñ As Jaxate dugal ci biir. Bari na kàngam yooyu gis ci Tuubaa te foofu lañ génne. Kon bëggoon nit ñi xam, ndax jaamu Yàlla mënee su koo def te xamoo. Kon bëggoon na nit ñi xam. Moo tax mu ne la yëfi Sëñ Tuubaa toujours continuité la. Fu la ci jamono yemloo ba nga yem fa, bu kaneen dikkee foofa lay tàmbalewaat, indiwaat ci leneen loo xamante ni nii ñëpp dañuy xalaat lii fan la newoon. Te mooy daara ju mag ji Sëñ Muntaxaa di doon daloo bu yàggul. Boo ko gisee tax jàngat mbirum Sëñ Tuubaa fa mu tàmbalee ci jàng ak jàngale, nga xam ni yeneen a ngi ñëw yoo xamante ni sax xel mënu ko koo xalaat, lu dul ni dañuy dem ba àgg ca rek, door caa mën a wax lu ci jëm. Nga gis ni itam ni boroom baatin la woon boo xam ne kenn nattable wu ko, te li gën a jafe loolu la suñu boroom defal mooy am baatin bu ñëpp xam, ba pare gudd fan, ba pare am wilaaya, ba pare amuk njaboot, am wërsëg. Ma am baatin bu kenn du nattable, boo xam ne dañuy weng leer naa ñi nga xam ne dañ koy gis, kenn du nattable naan ma nga fa ak nekku fa. Loolu lu jafe la, am baatin ba pare gudd fan, ba pare jaboot, am wërsëg. Ci ñeent yi boole na ko. Mooy baatin moom kenn nattable wu ko. Yàgg na fi itam, ndax 82 ans ñi ko ci am ci njabootuk Sëñ Tuubaa gi, boo ci génnee Sëñ Saaliw nga fi tuddaat. Yàlla dogal na itam mooy bàyyi na fi njaboot, te it suñu borom joxoon na ko wërsëg woo xam ne daana ci dimbali ku mu bëgg a dimbali. Loolu bokk na ci yi nga xamante ne ni suñu borom defoon na ko. Ci 1958 rek, Sëñ Abdou Salaam, doomi Sëñ Moonu Mustafa, mooy magi Sëñ Aliou ak Sëñ Axma, ñoo bokk ndey, daa faatu. Biñ ko ko waxee dañu dama bett, waaye li fekk maa ngi fi desatuma tàgge doomi Sëñ Moussa. Loolu sëñ bi duy caaxaan. 58 ba 68 doomi Sëñ Moussa nelawu fi, du ci góor du ci jigéen. Keroog bi mu nelawee, sëñ daan xariloo dañuy garanté ba dem na, maanaam ki leen garanté woon leen li fekk maa ngi fi du ngeen faatu, moom dem na. Waaw, nga gis ni borom taxawaay la. Noonu itam la amoon ak jubóog suñu borom ci lépp nag, ba lum la wax loolu dal la. Ñuy ñaan sim ndox, buñ dikkee baat ba bu seen baat di daanu mook tontu lay ànd. Ñu ami jafe-jafe ñëpp, loolu suñ borom ba tax na nit ñi sax dañ koy bàkke Sëñ Fallu borom na am mu am. Yàlla la soob lu mu àddu suñ borom dogal loola. Loolu coobare suñ borom la. Tabaaraka llasi bi yadihil mulk wa huwa ala kulli shay'in qadir. Loolu coobare suñ borom la. Mu doon làmmiñ wu barkeel. Nit ñi sax waa Tuubaa dañ ko daan tooñ ndax yabeel gi maam lañ ko daan wax. Tax na léeg-léeg ñu sosal ko, waaye buñ sosee danaan xanaa Fallu mi ci guerre bi la, waaye du Fallu mi ci Tuubaa. Waaw, ngir ak lewetaayam. Dañ daan wax sax naan Sëñ Fallu moom rajo la, day wax rek. Waaw, rajo boo ubbee moom day wax rek, du arrêt. Waaye Sëñ Basiir daan leen wax ne waaye ku koy taal na nga xam noo koy taale. Waaw, ndax barkeel gu làmmiñu barkeel, te xamut kaf li muy wax, noonu la ko suñu borom di dogale. Daa mel ne mag moo xam ne da ko doon wan ak cofeelam rek, waaye xëy na ni mu ko doon waxee moo baaxut. Kooku ni ko man de dama gént di jooy. Sëñ Fallu ni ko waaye lu mu doon, magum jëm nu muy gént di jooy noonu rek, looy jooy? Mu ni ko dama gént nga bàyyi ko fi. Mu ni ko du man, yow la. Kooku ca semaine boobu la faatu. Xam ni cofeelam la doon wane, waaye ni mu koy wane baaxut. Am koo xam ne daa ñëw ni ko man de dama àndoon ak Sëñ Tuubaa ba gisatuma ko. Mu ni ko waaw. Mu ni ko ma ànd ak Sëñ Muusaa ba gisatuma ko, mu ñëw ànd ak yow. Mu ni ko léegi nga bëgg lan? Mu ni ko ànd ak yow di wéy rek. Mu ni ko nanga ko def wird. Waaw, def ko wird, ànd ak yow di wéy rek. Kon waaw, ginnaaw daa ànd ak Sëñ Tuubaa ba gisatu ko, mu ànd ak Sëñ Muusaa ba gisatu ko, tey mu ñëw ci yow. Mu ni ko léegi nag nga bëgg lan? Mu ko ànd ak yow di wéy rek. Mu ni ko def ko wird. Waaw, gis ni nit ku lewetoon la itam. Waaw, ku lewet, nit ku woyof, ku mën a muñ, ku yaatu te tabe, ku gore te dégg ndigal. Ndax daan wax ni ñaar rek moo ma fi bàyyi: xaj ak xajoo, xaj seeni bon bon ak xajoo seeni bang bang.
Ñaar yooyu rek moo fi bàyyi. Doon nit koo xamante ni fu ne nit mën na ko faa jaare. Waaw. Nit ñi di ko naxit ci Sëñ Tuubaa, muy loo ko wax ci Sëñ Tuubaa mu gëm ko. Sëñ bi nee na nga jox ma nangam, dama gént sëñ bi nee na nga jox ma nangam, mu ne waaw. Waaw, nga xam ne xam na ay naxam pare ci dugg. Ndax wolof day wax naan mag du xami naxam du ci dugg. Sëñ Murtala daan kooko du doon mag mu baax, kon mag mu baax day xami naxam ba pare dugg ci. Loolu la xamoon, muy Sëñ Tuubaa la bëgg ba ku ko ci nax mu jël, ku ko ci nax rek mu jël. Te nee na da caa am bis am ku fa ñëw fekk daa soxla demoon ci sëñ bi doon ñaan dugub, sëñ bi ni ko demal Touba, boo demee Mouhamad Fadal jox la dugub. Kooku nag xam naa lam sol xaw a woyof, ndikkee mu xool ko, kenn ko ah bëgg am benn bëkk ne bu ko ni kii day wax rek waaye kii gisut sëñ bi. Fekk sëñ Fallu jëmoon njaareem. Ba mu demee sëñ bi ni ko gis nga sama ndaw laa yabaloon ci yow, mu nakk nakkal. Sëñ bi ni ko Mouhamad Fadel mbaa dees laa mënta nax ci man. Daa ni ko man de sama waajo ku ma ca nax mu jël. Sëñ Fallu ñëwee la ko may, daal di may jox ko saako pepp, yaakaar naa mbaam muñ ko fa joxoon addi mu daal ko koy jox, daal di yeewi bëkk néeg boobee, ndax kooka yàq xelam bala ca doon yéene jox ko. Ca la doxee nag loo ko waxati ci Sëñ Tuubaa mu jox la ko.
Kooku laa bëgg nag.
Kooku la bëgg nag.
Ngeen jàpp ko bu baax.
Nee nañ maa si jàpp Sëñ Tuubaa bu baax.
Xam ne amul kenn ku dul moom.
Sëñ bi nee na maa si jàpp Sëñ Tuubaa bu baax, amul kenn ku dul moom.
Ba ngeen wàccee seen lépp.
Ba ñu wàccee suñu lépp.
Fekk si ko.
Fekk si ko.
Loolu yéen ko wax, yéen ko waxal seen bopp.
Ne yéen a waxal seen bopp, kenn ku ne ba mu xëyee këram moo wàcc ay bokkam naa ngi jàpp Sëñ Tuubaa.
Moom itam.
Moom itam.
Ku dikk fekk si ko.
Moom it ku dikk fekk si ko.
Boo fi amee ñetti fan wala ñeent, mu yebal la nga dellu.
Boo fi amee ñetti fan mbaa ñeent mu yebal la nga dellu.
La taxoon a jóg dikk fekk si ko.
La taxoon a jóg dikk fekk si ko.
Mu def ko ci yow, boo demee seen bokk topp ci yow.
Mu def ko ci yow, boo demee seen bokk topp ci yow.
Ñi nga topp si ci moom.
Nga dikk topp ci moom.
Sa ndey ak sa baay ne fi suuf nga ne ci kaw.
Ni sëñ bi nee na sa ndey ak sa baay nekk fi suuf nga ne sa kaw, ni Sëñ Tuubaa rek ko mos a def ci àdduna.
Moo ko mos a def.
Moo ko mos a def.
Kuy topp, kuy tofale.
Ne kuy topp kuy tofale.
Waaw, moo ko mos a def.
Moo ko mos a def.
Kon nag jàpp leen ci moom.
Ndey ak baay féete suuf doom.
Waaw.
Sëñ Tuubaa rek ko mën. Jàpp nañ jàpp Sëñ Tuubaa bu baax.
Jàpp leen ci moom.
Nee na jàpp ci Sëñ Tuubaa bu baax.
Kii ngeen am kenn amu ko.
Kii noo am ne kenn amu ko.
Loolu ak bëgg Sëñ Tuubaa la. Daan wax ni Sëñ Tuubaa moom maa ngi ci bëgg gi rek, cofeel gi, ndax nee na aw rab ñaare boo jàppee ca bopp ba dalay maat, te boo jàppee ca cat la mën na la rëcc. Mu ne da nga naan nacc ci digg bi. Maanaam Tuubaa bi xidmatin aw bi xubbin aw hadiyaat. Mu ne man maa ngi ne nacc ci digg bi rek, maam cofeel gi rek, bëgg Sëñ Tuubaa. Loo tax mu naan safku dumooyi li xubbil xadimi fardun araahu. Gis naa ni sotti ay rankoñ ngir bëgg Sëñ Tuubaa. La di tontu itam ci am xel, nga xam ni nit day xalaat dara toog fi moom, mu tontu la ca, wala mu wax ak yow ci wax xikam boo xam ni lam lay wax ma nga ca kanam. Gouverneur général da ko woo Ndakaaru ni ko dama bëgg nga ñëw fi, waaye booy ñëw ngay ànd ak sa doom ak sa rakk, sa jenn rakk ak sa doom ju mag, sa jenn doom. Mu yónni sëñ Modou Bousso Dieng ci sëñ Abdou Lahat, booba ma nga bokki barga, mu ñëw ñu ànd dem. Alaaji Baara mi sax keroog wax nañu ñëw na, sëñ Fallu ni ko doo dem, mu ni ko man foo ne ma ne fa, man naa maa bañ a fekk jataay ba, waaye faw may dem. Mu ànd. Waaye bañ demee, moom ak sëñ Modou ak sëñ Abdou Lahat ñoo gisee gouverneur. Gouverneur li mu ko doon laaj mooy sa gannaaw ku lay wuutu. Sëñ Fallu ni ko xawma ko, Yàlla ko xam. Maanaam delloo na ko ci tawhiid, waaye mu ànd naag ñi koy wuutu. Waaye dañu ko xawma ko, Yàllaa ko xam, waaye moom ànd naag ñi koy wuutu, ndax sëñ Modou ngi ni dem taw sëñ Abdou Lahat, te boobu yeneen doomi Sëñ Tuubaa yi ñu ngi fi. Waaw, waaye delloowaat na ko ci tawhiid, xaybu sun borom moo ko xam, waaye am na ñu ko yenke. Loolu bokk na ci aw doxinam. Nga gis ni itam ku am yërmande la ci nit ñi, façon yëpp, ku bëgg doomu aadama te fonk lool. Doom yi da leen daan wax ni ku ci mokkal Alxuraan ma yóbbu la Màkk. Ak booba dem Màkk ne mu xaw a jafe, waaye teewul da leen daan wax ni ku ci mokkal rek. Loola itam dañuy gis ni ginnaawam sëñ Modou Bousso Dieng da koo daal di wéyal. Waaw, Ndax loolu ab soññe la boo xamante ni kilifa gu ci nekk war naa am lu muy soññe njabootam ngir ñu mën a góorgóorlu, ngir ñu mën a am jom, ngir ñu mën a am ngor. Waaw, te loolu feeñ na ci doomam yi fa tabaarakallah. Nit ñu suñ borom barkeel la, nit ñu Yàlla taxaw la, ndax doo leen seen mukk ci lu neexut suñ borom, la jëluñ kenn ci alalam. Doo dégg itam ñu àddu ci loo xamante ne nii da nga naan lii nuñ ko mën a waxe. Loolu lépp itam ab yar la rek ak fàgguteef koo xamante ne nii waajur yi fàggu na leen. Ginnaawam nag la bis bi daana ko màggalal boppam bi mu fi nekk, muy Kazu Rajab. Daan def bu Kazu Rajab jotee mu dem fanaani Daaru Salaam ci sëñ Moodu Maamun, bu xëyee yendu ci kër sëñ Afe, ndax booba foofa la soxna Awa Bousso ne. Ginnaaw boo xamante ni nag suñ borom moom na ko, sëñ Moodu Bousso mi ko wóotu gannaawam, ginnaaw bi moo xalaat jël bis bi di ko ci woote, yaatal ko ba indi ko itam ci dimension bii nga xamante ne ni moo ko fi indi ngir jëmmale ko sëñ Fallu ak sante ko ko ak ñaanal ko ci. Ba tax na bis bi fa tabaarakallaahu léegi yaatu na, daanaka dëkk bépp koy def, ñëpp ci ànd, ndax benn bisub lislaam la, bisub doomi sëñ Tuubaa la itam. Te doomi sëñ Tuubaa moom amul xàjj ak seen, amul ci gii kër la bokk, amul gee kër, gas genn kër dong am, muy kër sëñ Tuubaa. Njaboot gi genn njaboot la, muy njabootuk sëñ Tuubaa. Kon foofu taalibe nekk war naa mën a jàng alxuraan def ko addiyee Cheikh Mouhamadou Fadel, war naa jàng xasida def ko addiyee Cheikh Mouhamadou Fadel, war naa togg aw yamit joxe ko ngir Yàlla def ko addiyee Cheikh Mouhamadou Fadel. Waaw, suñ mënoo dajale def ko di ko def itam day yokk aw yiw rek, ndax moom li wér te wóor mooy saan wuy dem di del siwaat la rek, ndax moom Yàlla dogal na man na kanamam, man na gannaawam, bokk na ci ñi nga xamante ne ni suñ borom teel la nañu wuyu, bokk na itam ci ñi amub cër ci sëñ bi, bokk na itam ci ñi nga xamante ne ni jamono dund na leen ci circonstance yu baree bari yoo xamante ne ni jamono mën na caa indi ay preuve yu leer. Lii daal ab tënk la woon bu gàtt ci dunduk Cheikh Mouhamadul Fadel. Noo ngi siyaare bokk yëpp tey ñaanal ñëpp yërmande suñu borom ak njëggalam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Kenn amu ko.
Sëñ bi ne sëñ Tuubaa kenn amu ko.
Kon nag ko sant bu baax.
Alaaji Fallu Mbàkke ne sëñ Tuubaa kenn amu ko. Du ñun ñi ko am. Nañ ci marché jàpp bu baax. Waaw.
Bisimilah, man lii moom rek laa am.
Ne Alaaji Fallu nee na amul moom lu dul sëñ Tuubaa.
Bëgguma leneen.
Ne bëggul dara lu may sëñ Tuubaa it.
Bëggul leneen.
Bëggul dara lu may sëñ Tuubaa rek.
Dégg nga.
Waaw.
Gannaaw bu loolu wéyee lii itam nag.
Ne Alaaji Fallu Mbàkke ne ginnaaw bu loolu wéyee lii itam.
Yàlla dafa wax ne.
Yàlla dafa wax ne.
Atiiwu llaaha.
Atiiwu llaaha.
Wa atiiwu rasuula.
Wa atiiwu rasuula.
Wa ulil amri minkum.
Wa ulil amri minkum.
Waaw, kon nag kii nga xam ne moo fi nekk itam. Kii nga xam ne moo fi nekk.
Kii nga xam ne moo fi ne.
Ñu wax ne moom réew mi.
Ñu xam ne wax nañu moomam réew mi.
Kooku itam.
Kooku itam.
Dañuy wax naan da ngaa nag moom ci nangam, ci nangam, ci dara.
Waaw, mais mi ngi moom itam. Yéen mbooloo mépp dañuy wax ne sëriñ bi dafa ànd ak ki nga xam ne moom la ñu wax ne moo amee jëyu réew mi. Te du jullit, du def dara.
Waaw.
Loolu nag leen ci bëgg a xamal.
Ba nga xam ne li waral ma téye ko.
Ne loolu itam li tax mu téye ko.
Ba mu jógee di wuti.
Ba mu jógee di wuti.
Li mu amee léegi.
Li mu amee léegi.
Da yónnee ndaw ñi ñu ngi wut si.
Ne dafa yónnee ay ndaw ne ko maa ngi ñëw, damay wut si.
Moo ñeneen.
Moo ñeneen.
May leen kii wut si ko kii ñoo ñuy wax day.
Mu ne leen nag koo ki nga xamee ne mi ngi ñëw.
Ku ci dikk.
Ku ci ñëw.
Wax dara ci sëñ Tuubaa mi.
Wax dara ci sëñ Tuubaa mii.
Kooku mooy am.
Kooku mooy am li mu bëgg.
Bu ko wutee, bu ko defee moom kooki.
Ba mu ko defee moom kooki.
Ba mu dikkee.
Ba mu dikkee.
Dafa daal di cëpp.
Dafa daal di cëpp.
Ne bu fekkee li ma bëgg.
Ne daal di wax ne su fekkee li ma bëgg.
Bu ma ko amee.
Bu ma ko amee.
Naa leen jàppale sëñ bi.
Daa leen jàppale Seen sëñ Tuubaa mi naa leen ko jàppale bu baax.
sëñ Tuubaa, sëñ Tuubaa mi. Naa ko am.
Waaw, ne loolu la waat ne su fekkee ne li may wut su ma ko amee, daa leen jàppale sëñ Tuubaa bu baax a baax. Waaw.
Bu ko di mu am ko nag.
Ba ko wutee mu am ko nag.
Def ko ko waxee woon.
Bi def ko nam ko waxee woon.
Mi ngi nii la ko jàpp, maa ko jàpp.
Loolee nag moo ko indi président gi mooy wax, moo wax ñu ne président.
Man maa ko jàpp man.
Moo ko jàppal boppam. Alaaji Fallu mi ne moo ko jàpp, moo jàpp président bu baax a baax ak loxoom.
Ndax li ma lu may moom.
Ndax sëñ Tuubaa mi nga xamee moom ñun ñëpp moo def dajale.
Ku ko jàppale.
Ku ko jàppale.
Te wax ne danaa ko jàppale.
Te wax ko ne danaa jàppale.
Te def ko.
Mu def ko.
Mu jàppale.
Mu jàppale bu baax.
Mu sol ci kenn.
Kon nag ngeen yëg ko ne looloo ko tax a jàpp.
Waaw rek.
Ki nga xam ne président bi dikk na fii fi Touba, wax ko ne ko li ma bëgg su ma ko amee dinaa ànd ak yéen ñu liggéey sëñ Touba bu baax.
Rek.
Def na ko rek, am na ko, ànd na ak moom. Mu ngoog. Loolu rek.
Da ngeen ko jàppale yéen rek.
Ne ngeen maase jàppale ko bu baax. Ngeen maase jàppale ko président bi bu baax a baax.
Sëñ Tuubaa mii Sëñ Tuubaa moom rek ngeen jàppale.
moom Senghor. Sëñ Tuubaa mii nañ maase jàpp ko bu baax. Wutewuloon dara lu may coow yi daa bari ci réew mi, mu bëgg ubbi seen bopp yéen ñëpp.
Sëñ Tuubaa rek.
Bëgg na xam ne sëñ Tuubaa rek la jàpp. Sëñ Tuubaa rek.
Li ngeen def nag it.
Nii ñuy def.
Da Dem ba law dem bëgg a beri seen bopp.
Waaw, nee ngeen dem ba law bëgg a beru ji.
Te ku ci nekk da ngaa am wala mooma.
Te ku ne da nga am mbooloo ma nga xam ne mbooloo ma nga yor.
Mooma.
Mbooloo sëñ Tuubaa.
Loolu na ngeen ko bay.
Loolu na ngeen ko bay.
Dikk leen fii fi Ngeen def ko fii fi moom.
Ñëw leen fii. Da ngeen dikk ngeen def ko fii.
Defi tool rek.
Defi tool.
Wuti tool dong rek.
Wuti tool rek di bay.
Sax na ngeen ko wut fii fi moom.
Yow tool yi nag ngeen di ko si ko fii fi Tuubaa ji ak àll bi.
Boo gàddaay foofu da ngay taxaw.
Bu gàddaay fekk nit lam la sant da nga koy def.
Da ngay taxaw moom.
Da ngay taxaw ak moom. Dégg ngeen ko, ma ne daa sëñ Modou Xabaan mi ngi jébbalaat, yéen ñëpp commencé leen jébbalaat bu baax. Da ngeen di jébbalaat bu baax.
Waaw, dégg nga.
Waaw, dégg ngeen ni sëñ bi wax, ngeen dégg ko bu baax.
Li ma leen wax nag ne.
Li mu leen wax ne.
Taalibe rek fi ne.
Ak taalibe rek fi ne.
Leneen ñëwu fi.
Leneen ñëwu fi.
Mooy li ngeen def.
Mooy lii ñuy def.
Moom ci boppam, moom sëñ bi ci boppam.
Moom sëñ Tuubaa ci boppam.
Mos na woo fa Jolof.
Ne sëñ bi nee na mos na leen a woo ca Jolof.
Sëñ Massamba ak sëñ Modou ak man.
Moom sëñ Fall, moom sëñ Modou Sala ak sëñ Fallu mi ak sëñ Massamba Mbakke ak sëñ Mor Roqe, ñoom ñeent.
Waaw.
Waaw.
Mu ne nu.
Sëñ bi ne leen.
Dama leen bëgg a laaj biir.
Ne dama leen a bëgg laay biir.
Loolu nag moo di.
Loolu nag moo di.
Dama bëgg ngeen xam ne man mii.
Dama bëgg ngeen xam ne man sëñ Tuubaa mii.
Amuma rakk.
Aw ma rak.
Amu jarbaat.
Aw ma jarbaat.
Amu doom.
Aw ma doom.
Lii fi ne.
Lii fi ne.
Ku ko fi wut si.
Ku ko fi wut si.
May sa mag.
May sa mag.
Di sa nijaay, di sa
Di sa nijaay, di sa baay, di sa baay.
Ku fi wut si mu ne gisuma dara.
Ku ko fi wut si nag jotewu leen dara. Kon nag noo ko fi wut si bu baax.
Moo Yéen ngeen ko wut si, dégg nga.
Noo koy wut si ñun ñëpp. Kon nag dégg ngeen ko, ñun ñëpp ñoo ko wut loolu.
Ba ndikkee njaareem gii nag.
Ba njëkkee njaareem gii nag.
Ma bind askay jox ko man.
Ne moom Alaaji Fallu Mbàkke mi bind aw kay jox sëñ Tuubaa.
Ne ko.
Ne ko.
Li ñu tudd suñu diggante ñu ngi ko wax ak ñureel.
Ne ko li nga xamee dañ ko tudd suñu diggante ñu ne ak njureel la.
Jaay naa la ko, jënde ko li nga xam ne moom nga amee.
Ne jaay naa la ko, jënde ko ak taalibe rek, li nga xam ne moom laa ko jënde man.
Nga bi ma ko jaay ba jënde ko def naa dee lépp.
Ginnaaw bu mu ko jaayee ba mu jëndante ko, mu ne ko far na ko lépp, jox ko addiya.
Kon nag.
Da ngay nekk foofu. Waaw, ne sëñ Modou Xabaan mii nii mi ngi jébbalaat, yéen ñëpp ngeen maa si jébbalaat bu baax. Taal leen seen loxo, yéen ñëpp jébbalaat bu baax. Waaw. Waaw, président bi, président Simon, sëriñ bi nee na ngeen maa si jàpp ko bu baax. Moom jàpp na ko bu wér.
Wax na ma jàppale kii.
Da ko jàppale sëñ Tuubaa, jàppale leen ko.
Wax na ko.
Président Simon, da ngeen ko jàpp.
Jàppalu ma ko nag di ko jàppalu ma ko nag ragal daraam.
Ne jàppalu ko ragal dara ci moom.
Jàppalu ma ko itam ndax di ko ñaan dara.
Jàpp koy ngir bëgg ci moom dara lu koy ñaan.
Ndax ma jàppale kii.
Ne da ko jàppale sëñ Tuubaa mii nu fi dajale rek. Waaw, ñi nga xamee ne waaw. Waaw.
Abdou Dieng mu ne dafa jébbalu moo
Waaw, tey bii fas yéene defum jaam rek.
Yéen a ngi ànd ak seen groupe Khelcom communication.
Khelcom Communication. Groupe Khelcom Communication.
Bul fàtte abonné sa groupe Khelcom communication te bës cloche bi, vidéo bu ñëw mën a yomb ci yow nga mën koo suivre.